Ma gën a man alxuraan te seen nga man ni may def alxuraan. Rahmaani rahim arrahmaanu xalama alxuraan xalaqa insaan xamalahu shams qimu wala tuxsiru misla ma.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki groupe ahlu sunnati wal jamaa, ñoo ngi ziyaar mboolom membre yi groupe bi ñëpp, di leen ñaanal tawfiq. Waaw, vidéo bi ñun ñoo ko fi dugal. Jëmm ji nekk ci di wax, defe naa ku miin réseaux sociaux bi, moo xam TikTok la wala YouTube la, di nga xàmmee jëmm ji. Bokk ci ñi nga xam ne dañuy woote woo ci sëriñu tariyaax yi, ne dañuy ñaanalaate, di askanele boppam borom jinne yi. Ñu gën koo xam ci sëriñ daam, xaw ma sëriñ daam, xaw ma saytaane daam. Nag la tax ma ne saytaane daam du maanaam dama koo een wala bëgg koo tooñ, waaye loola dina leer ci kanam. Te ku diglu vidéo bi di nga xam ne kii saytaane la, te ku yabaate la, ku réew la. Moom mii nag ab jabarkat la, waaye moom ci jëmmi boppam bari na ay vidéo yu may romb léeg-léeg yoo xam ne day foyee téere bi Yàlla bii di alxuraan, di ci comédie. Waaw, bu fekkee ne daa dema dema dem wootewu sëriñu ñaan ba mu yàgg, gis na ne mbiram doxu ca, mu woote woo borom jinne yi, ay mbiram doxul ba Sénégal yëpp xam ay tappale. Muy léegi bu fu mu toog yor ab téere, ubbi ko di comédie ci biir téere bi, di jàng njàngin moo xam ne kenn xamul fu mu jóge. Waaw, di yàq téere waxi Yàlla ji ak di ko foye nu ko neex di ko def, te moo ngi bokk ci yoonu Bawol wi. Tey bu fekkoon ne tey daa jël mbindum borom Bawol di ko foye ni ñu bantal ko, ñu duma ko, waaye nag deful jinne jàpp ko. Waaw, te naanu sàngara. Ba mu xamee ne lële bu ko laale ñu bantal ko, toroxal ko, duma ko, yaraat ko, jubbanti ko, jéemu ko laal de. Waaye alxuraan ji nga xam ne ku ci xëy guddi ak bëccëg di ci wax lu la man di neex, foo tëdd am sécurité te kenn du lijjanti say mbir, bal ña nga xam ne ñoom ñoo lay ñooy xamal ne yow mii da ngaa xamadi wala da ngaa réew wala di ngay def tegoo ko fenn, ñooña sax dañ leen di saaga ci ay commentaire. Ku leen déglu ne ñii kat ñoom ñooy waxaabi yone yi, nii lañ fi nekkee, weddeeg diingat rek. Waaw, mais jëmm ji ku réew la, ku xamadi la, na ragal Yàlla te xam ne àdduna du kër, àdduna du kër. Am na ñu ko gënoon a saf xorom fuuf te jëme wuñ ko woon téere bi Yàlla bi sax. Ana ñu tey? Ñoom ñëpp a ngi ci biir suuf. Tey koo ci mënoon a laaj, ñoom ñi nga xam ne dañ daan comédie tey ci àdduna la ñuy rëcc, mooy seen comédie gi ci àdduna la ñuy rëcc. Tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na toskare toskare ñeel na képp koo xam ne da ngay wax ay caaxaan ak i mbóosóor, nit ñi di tex-texi ak di reetaan. Moom nag téere bi Yàlla bi lay foye, waaye na xam ne téere bii muy foye ak alkareem àdduna ak àllaaxira képp la koy jural, akuk dellu ginnaaw, akuk doyadi ba faw, waaye du ci am ndam mukk. Waaw, du ci am ndam mukk. Loolu mu bàyyi ko xel bu baax a baax.